Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa di ziar suñu jëwriñ Cheikh Sidil Muxtaar. Waaw, ñu ñëwoon rek seet si ko ngir mu wax ñu li nga xamante ni moom mooy njëriñu bis bi nga xamante ni moom la suñu borom taw feexel ñu fekk ko muy màggal Tuuba, ak yoor-yoor bi, ak ni nga mbokk taalibe yi nga xamante ni mooy waa Hizbut Rahman niñ ko dundale, ak njëriñ bi dëgg dëgg dëgg, ak li nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni daf ñu fekk si mbooloo mi, ak yëg-yëg bi nga am, ak njëriñu màggal Tuuba ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li ko Yàlla defal, ak ànd bi nga xamante ni moom la ànd ak Chadrane Mbacké, sabab bi jaare si Almouridine Chadrane Mbacké. Xanaa ñu doon nga bëggoon nga laabiri ñu ay kàddu rek yoo xamante ni moom daan ci mën a dollee ko ngir li nga xamante ni suñu borom moo ñu taw feexel ñu fekk ko. Bismillah.
Ok, aoudu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afdalu diin, ñu ngi lay ziara bu baax, di ziara waa télé bi HRTV, di ziar ñëpp, di sant Cheikh Abdourahmane Mbacké bu baax a baax, di ñaan Cheikh Mouridine mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye bis bi moom dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Daanaka tey dund nañu mbégte goo xamante ni daanaka dund nañu ba yegg si fii, mosuñu ko dund tey liñ dund. Ànd ko jàmbaar Cheikh Abdourahmane di liggéeykatam mooy Cheikh Mouridine, nga xamante ni Serigne Touba day wax ni wa mujalisatul ulamai tuaddi ilal warai. Nee na ngay toogaaleeg borom xam-xam bu ragal Yàlla, neen dalay ommat jëme ci sàmm. Waaye nag wa majalisatul aarifina tuaddi ila salaaxil qalb. Nee na ngay toogaaleeg nitu Yàlla boo xamante ni nag maanaam dafa xam Yàlla, nee na kooku dafay raxas sa xol bi ba mu set, duy ci ay leer. Tey jii maanaam mboolem koo xamante ni ñëw na fii ci biir jataay bi nga xamante ni fii lañ doon màggale màggal Serigne Touba bi, am nañ yaqin bu baax ni kenn deseetu fi bàkkaar, ndax dañ ko ànd ak nitu Yàlla bu mat sëkk, koo xamante ni léppam daf ko jox Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Maanaam mbiram daray daray day bokkaale raxas, daray daray bokkaale raxas, maanaam lépp loo xamante ni rek mu ngi koy jëf, Yàlla suñu borom rek moo koy te nag doomu aadama yi rek moo ko ñor. Bis bi nag dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Serigne Touba bis la boo xamante ni da ciy sant Yàlla, ndax bisu tey jii mu waxoon ci xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar. Maanaam dañ ko génne ci ay goxam, génne ko ci këram, génne ko ci daaraam, génne ko réew mi. Lan loolu dara waral ko woon ngir rek maanaam mu liggéeyal yonent Yàlla bi nga xamante ni Yàlla sunu borom moo ko tànnoon. Ni bés bi saa bu dellu seetee, képp koo xamante ni sama mbég sa mbég la rek, nag ma santale Yàlla. Te sant Yàlla nag dafa bokk ci cant, maanaam ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni ñoo gën a màgg, ñoo gën a rëy, ñoo gën a tedd. Ndax boo xoolee julli sax sant Yàlla la. Boo kàbbaree rek takbirat ihram boo ko defee, li ngay njëkk def mooy da ngay sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. So imam bi waxee sami allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamd. Kon lépp lépp sant la. Boo paree li ngay def ci ginnaaw julli gi, subhanallah, loo si teg alhamdulillah. Kon lépp lépp rek sant la. Jaamu Yàlla gi gën a rëy si jaamu Yàlla yi mooy sant. Kon nag dañuy sant bu baax a baax, ñaanal Cheikh Mouridine mu yàgg lool te ànd ak wér, ndax jëmm ji maanaam adduna bi yëpp dañu war a fëx rek dem gëstu ji kan mooy Cheikh Mouridine. Ndax buñ ko defee rek adduna bi dana naat, nit ñi dana nu jóg, maanaam société bi dana defar ay ndaw yoo xamante ni ndaw yu wér la ñuy doon, yoo xamante ni maanaam seen lépp si jaamu Yàlla loon koy teg. Di ko ñaanam yàgg lool te ànd ak wér. Di sant waa Xisbu Rahman yëpp nga xamante ni maanaam ci màggal gi dañ ko teg ci alquran ak sunna bu leer, nga xamante ni bi ñu yeewoo li di jëkk def mooy julli suba, nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee ak saxaabaam, di julli suba, di jóg si jotaay bi, di jóg si jotaay ba yor yor jot. Waaye sëriñ bi dafa julli fajar ba pare toog di waxtaan ak mbokk taalibe yi, di waxtaan ak di waxtaan di waxtaan ba yor yor bi. Xoolal lu après ñu ubbi kaamil alquran bi, xasida yi dem, bernde yi dem, lépp lu war a am ci màggal rek am na ci. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay dëwan yu bëree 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 ci barke Cheikh Abdourahmane Mbacké, barke Cheikh Mouridine. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi jégalu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jëriñ Sidil Muxtaar, sant nañ de, sant nañ bu baax. Di leen ñaanal suñu borom gën a yokk taxawaay bi rek. Waaye di profité rek di sant mbokk taalibe yëpp, waaye Hizbut Rahman yëpp.
Ñu ngi leen di sant bu baax si taxawaay bi, di ñaan suñu borom mu gën ñu may ñu gën a dëgër, waaye gën a mën a liggéey lislaam. Ànd seeg Almouridine Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ñu ngi jéggalu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.